Su ko defee réeréewuñ ñëpp ne tariqa tijaaniya, Cheikh na Ahmad Tijaani radiallahu anhu moo ko andi. Gannaaw ba nga xamee ne wattu na xam-xamu zaahir yëpp ba ñëpp nangul ko, ndax ba muy am 21 at ci Maghrib, borom xam-xam yëpp d'accord ne ni xamuñ ko ku ko fi raw, xamuñ sax ku ko fi jot la ñuy wax. Te boobu Cheikh Tidiane radiallahu anhu, Maghrib man ngaa wax ne si àdduna bi moo fa ëpp xam-xam, ndaxte Cheikh Tidiane bokk na li tegtee mayam gi mooy ba mu demee ba pare, dafa dem seet place bi nga xam ne borom xam-xami kàngami rek ñoo fa dëkk. Loolu mooy daal di wane dëgg-dëgg moom mooy kan. Xam nga Maghrib, borom xam-xam yu bari yi ngay dégg Maghrib lañ dëkkoon ci zahir ak baatin. Seydi Ahmad Zarruq, ku ne xam na ko ci yoonu tasawuf. Daanaka bindkat yi duñ bind dara ci xam-xam tasawuf te dégguñu nettali ñaan Seydi Ahmad Zarruq Faas la dëkkoon. Ba ki nga xam ne mooy Zeyd Abdul Aziz Dabbaax, mooy mi nga xam ne moo leen tuddee Seydi Abdul Aziz, Seydi Hadji Malick Abdul Aziz Dabbaax, borom Ibriz, muy borom téere bu yéen bo mi ngi dëkkoon foofu si Faas. Waaye borom xam-xamu zahir yi, ku si mel Ibn Ashir, nu mu feese woon ci xam-xam fu noonu yëpp, mi ngi dëkkoon foofu itam si Faas. Faas ba fay Cheikh Tidiane yi di jëm, booba dafa fees dell ay borom xam-xam. Xam nga xam-xam dafa baawaanoon ci Andalus, ci Espagne. Foofu jamono ci jamonoom benn réew ëpp ko xam-xam muy Espagne gi nga xam. Waaye ba fa tubaab bi duggee nag, ci lañ ko yàq. Nee nañu jumaa yépp, maanaam église yi ngay fekk Espagne yu bari, cosaan nga jumaa la woon. Borom xam-xam yu bari, ba nga xamee ne Espagne tasee na noonu, ñu bari dañoo dugg Maroc. Moo tax Faas, Maroc bari ay borom xam-xam, ñu bari seen cosaan foofu la woon. Imaamul Qurtubi, borom tafsir boobu nga xam ne ulama tafsir dañuy wax ne soo waxee ne tafsiru Qurtubi moo gën a kawee si tafsir yi, wax nga dëgg. Qurtubi ma nga dëkkoon foofu si Espagne. Waaye Ibnu Malik mi ñu xam si xam-xamu naxwu ak luga ak i xam-xamu funoon yii ñuy jàng, dëkkoon na foofu si Espagne. Gannaaw ba nga xam ne toj na, ci la dem fee si Sham, ci li nga xam ne mooy Jaylaan, ci la daal di génn àdduna. Li nga bëgg wax mooy Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ba mu paree ci bàyyee ko si Abi Samghun, gannaaw ba nga xam ne maama jox na ko tariqa, nga xam ne 21 at si la waa Maghrib yëpp d'accord ne mboolem fànn yi wattoon na ko. Cheikh Tidiane dafa mokkaloon fu noonu ba li nga xam ne mooy riwaayaat yi, mooy qiraat as-sab'a yëpp da ko mokkaloon an zahril qalbi. Xam nga am na lu ñu tuddee qiraat, bu fekkee mutawaatire yi nga xam ne dañ ko dëppoo, nga xam ne ñëpp dañ ko riwaaya jamaa boo xam ne yastaxilu tawaatuhum ala kadib. Loolu Cheikh Tidiane juróom-ñaar riwaaya la si borom xam-xam yi nettali. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa mokkaloon riwaaya. Kon Cheikh xam-xamu zahir amul kenn koo xam ne jotoon na ko ci jamonoom. Muy daal di wër nag di sàkku li nga xam ne mooy xam-xamu suufiyanke ni ñu baax ñi. Noonu la def, noonu la def ba dem fi nga xam ne mooy Abi Samghun ak Shallala ci atam junne ak li nga xam ne moo di 196, nga xam ne 200 yi mën ngaa wax ne ñeent rek moo ko si des. Ci la dajee maamam foofu si Abi Samghun. Boobu moom am na 46 at, mu jox ko tariqa boobu. Tariqa boobu mooy tariqa atijaniya. Ba mu ko joxee tariqa bi, li mu ko njëkk a jox mooy listigfaar, jox ko salaatu ala nabi. Gannaaw gi am na 4 at mu door ko ko mottalil yi nga xam ne moo di laa ilaha illallah. Loolu la Tijaani nettali si Munyatul Murid ba mu ne: wa min Tilimsaana nawantiqaala ila bi Shamghuna wa Shallala fi aami 96 irtaxal anha ilayhima bi ahlihi wa xaal wa saafara cheikhu ila tuwaati li ajli aarifin lahu muwaati. Kadaka saafara ila ibni al-arabi tilmidiyi alxibbi arrafii almansibi wa huwa alladi wassa alayhi almustafa salla alayhi llahu man lahu safa. Ba nga xamee ne nag dajee naag maamam foofu, nee na at moom wa fataxa allahu bi hada alaami fatan li cheikh alkamil alimami bi an ra'a bil ayni ayna arrahmati yaqadatan fa saara ayna al ummati wa qaala da kulla shuyukhika wa dar ana murabbika wa cheikhuka al abar wa qaala anta waarisi wa xibbi waladi aqan bi gayri adbi wa kaana fatu cheikhina di diini bi qasli asaadi Abi Samghuni. Nee na at moom si la am fatxu.
Ba mu dajee maamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax na ko: bàyyil mboolem sëriñ boo xam ne jàppoon nga ko, waaye bàyyil mboolem tariqa boo xam ne jàppoon nga ko. Bis ni ki tey man maa lay jox tariqa, sama tariqa mooy sa tariqa, waaye bis ni ki tey it man maay sa sëriñ. Mu wax ko itam, bégalee ko na ko: yow yaay ki ma donnu xaqan. Mu bégalee ko itam: yow sama doom xaqan nga, ba mu ñetti yoon. Fekk Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne li njëkk lool, fekkoon na ay baamam, ay baayam, ay maamam ñu daan bind seen silsila, diw diwoo ko jur, diw diwoo ko ji, ba si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu taxutoon mu dëgërlu si, waaye rek mi ngi bëggoon dem ba dajeeg maamam, laaj ko ba maam bi wóoralal ko na ko: yow sama doom àqan nga. Cheikh dooro am kontaante nag di netti loolu. Foofu la continuer nag, su ko defee di wax gars yi nañ bind silsilaam ba yegg ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi xamal ko na ko: yow sama doom xaqan nga, ba mi ñetti yoon. Si la Cheikh Tidiane nag xolam daay dal, mu xam ne kon maamam moo ko seedeel na ko yow sama doom nga, kon nag gën naa dëgërlu si woon. Mu jox ko tariqa bi, nga xam ne wax nañ ne ba mu amee 4 at ba mu si dollee ko, mu war a nekk atam 1200 sek, ci la ko motte li nga xam ne mooy laa ilaha. Soppe Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nag lu rëy la. Borom xam-xam yi nee nañu, wala ulama tariqa bi nee nañu, bëgg Cheikhna Ahmad Tidiane karaama la, waaye nekk di taalibe Cheikh Tidiane moom inaaya la. Kon am na koo xam ne bëgg Cheikh moo ko def lu mu doon, donte jëlu tariqa bi, waaye rawatina nag mu bëgg ko ba pare walbati ko daal di nekkaat li nga xam ne moom moo di taalibe bi. Ndax walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida naala wilayatal muna. Safaan ba nag, man lam yatub min bughdihi maata ala kufrin aadana ilahu dul ula. Naka noonu képp koo xam ne bañ na Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla musal ñi si, tuuboo ko ba génn àdduna. Cheikh nee na, maamam nee na ko képp ku la bañ te tuuboo ko ba génn àdduna, si kufru lay dee te safara la jëm. Yàlla na Yàlla musal ñi si. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo nekk noonu, mooy borom tariqa boobu. Laataa mu ñëw am neen ay bichaara yu bëri yuy tegtale ne moom la, ndax moom dafa niroog maamam si wàll. Laataa maamam di ñëw, yonent bi fi jaar rek gis nga dana la bégal ne am na yonent buy ñëw mu jëg jamono nangama nangam. Cheikh it ñi nga xam ne ñooy aqtaabu seen jamono, ku si nekk balaa nga dem xibaar nga mbiru Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Donte ñenn ñoo xamoon ne cheikh lay doon, waaye ñu bëri nag ñoom xamoon nañ ne am na borom maqaama buy ñëw, borom maqaama boobu maqaama bi nangam lay tudd, waaye xamuñ jëmm ji. Am na ñenn ñoo xam ne ñoom den neen ba nga xam ne xam neen kunya bi, war a xam fan lay dëkk ak fan lay génn àdduna, fañ koy denc. Ki nga xam ne mooy Abu Yazid al Bustami, ñu xam ko ci yoonu tasawuf bu baax, radiyallahu anhu, nettali na si ay waxam ne man rafaa maratibal awliyaai.
Caméra, caméra. At mu jot booy def conférence, dana la solal mbubam njillaay mi ci biir. Cheikh Moussa Diouf nee na, taalibe Cheikh Mouhamadul Mansour, at mu jot fas na yéene bés booy def conférence dana la jox grand mbubb. Sëñ Mansour nee na at mu jot dana la ci tegal dàll yu rafet ak xaalis tuuti. Neex na wala neexut?
Waa kay, dama ne Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa niroog maamam si wàll, muy maamam laataa muy ñëw, ñi nga xam ne ñoo doon yonent yi seen jamono daan neen wax ay mbiram, ba ku Yàlla may basira bu dikkee da nga xam ne kii lañu laan yonentu nangam daan ñu junji. Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ñi nga xam ne ñooy seen wali jamono itam daan neen junji mbiram.
Ku def rek bu yàggee mu bëri.
Ma ne Abu Yazid nil Bustami radiyallahu anhu.
Aysatu, dama ci nekk sëñ Fall yéen ma dàll yi ca kaw kees, dàll yu ñuul yu bees.
Ne Abu Yazid Bustami waxoon na ne Xooma kan mooy borom maqaama bu ñu wax alqutbaaniyatul uzma, di ko tuddee alqutbul maktum. Waaye xam naa ne daal Yàlla xamal ne ma ne man rafaa maratibal awliyaahi fawqa martabati alqutbil maktum faqad ata bil buhtaan laanahu llah. Abu Yazid al Bustaami nee na xooma ki nga xam ne mooy borom maqaama bi gën a rëy ci awliyaa yi, xooma kan lañu tuddee alqutbul maktuum, ndax duma fekkee jamono, waaye daal Yàlla xamal ne ma ne képp kuy yëkkati garaatu wali Yàlla yi di ko teg ci kaw garaatam, kooku faqad ata bil buhtaan, andi na mbir mu garaaw ak nar def na ko. Te kooku nag laanahullah, yal na Yàlla rëbb ko, yal na Yàlla soril ko yërmaane. Te ab wali bi mel ni moom bu waxee loolu mooy tegtale ne kooku maqaamam kenn du ko séen, te torox tànge ak ñàkk saas yemut ci di jël maqaama keneen di ko teg ci kaw. Loolu la Abu Yazid Bustaami junji.